Identitaire.
Di leen
Xam nga Kader moom, Kader loo mënti wax rek dina Kader.
Kader, waaw.
Waaw, moom boo nee Kader rek, Sénégalais comprendre Kader.
Fii waxal
Waaw, boo nee Bambara, gars yi comprendre.
Di nuyu sama xarit bi di Ousmane Niang, muy moo ma yóbbante woon pour ma nuyul ko en tout cas grand président Lamine Gueye, Ousmane Niang bu RFI. Di ñaan rek liñ fi waxtaanee yàlla na Doon jàmm.
Ousmane.
Waaw, Ousmane kon tu le connais.
Ah ouais, très bien.
Nee na ma nuyul ma président Lamine Gueye.
On se connaît. Ah ouais, bien sûr. Ousmane.
Il était un peu malade. Di ko ñaanal un bon rétablissement.
Ah, d'accord.
D'ailleurs, il a fait plus de 5 jours à l'hôpital.
Ah, massa.
Di nuyu borom kër gi, buñ koy fàttee te nuyoo bi dafay am solo. Di ñaanal Sénégalais yi ñuy suivre fii, yàlla na Yàlla def jàmm ci ñoom, Yàlla sàmmal ñu Sénégal, sàmm réew mi, barkeel en tout cas liggéey bi. Kenn ku nekk fi nga nekk, yàlla na la fa Yàlla taxawu, parce que jamono ji ñuy toll nii moom quand même c'est difficile avec l'approche de la Tabaski. Vraiment penser à tous ces pères de famille qui se décarcassent pour cette Tabaski là. Donc yàlla nañu Yàlla taxaw rek, barkeel lu ñuy def fii.
Am na solo, merci beaucoup Cheikh Tidiane Kandé. Alors ma koy nuyu di ko dalal jàmm moom itam bu baax a baax, ah, di ki nga xamante ne moom moo di Alaaji Kader, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Il signe son entrée, ah, ndax gars yi gis nañ la.
Cheikh Abou Diallo.
Ciao.
Yaa si jàpp rek.
Waaw, gars yi dañuy comprendre.
Fañ may njëkkale laa nekk di réclamer.
On est en grande gueule.
Ouais.
Très naturel.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu, nuyu nañ la bu baax.
Mais fay nañ la Fatima, kontaan la bu baax a baax, di la bëggee, di bëggee toute l'équipe technique bu Grande Gueule, mais aussi téléspectateur, internaute ak képp kenn ko xam ne waxtu bi yaa ngi ñuy bàyyi xel, ñu leen jox seen i wàccuwaay, rawatina nag les Sénégalais, la diaspora. Macha Allah, chaque jour non tey jële voix animateur bi laa jël, am problème.
Non, mais c'est que mais du loolu de, Kader dama seetlu leen ci moom. Kader ka bu sañsee rek, Kader xoolal day changer voix bi, day changer carrément. Il a complètement changé sa voix. Dégg ko dégg voix
J'ai la possibilité d'adopter quatre voix différentes.
Ouais, mais Quatre voix différentes, c'est bien.
Voilà. Quatre voix différentes. Bu fekkee voilà, donc c'est ça quoi, c'est naturel à moi et puis bon, ne vous en faites pas.
Kader, mais li Fatima déglu ko de, quand tu à chaque fois que vous êtes en costard. Mais da ngay changer niveau bi.
Day changer, day changer.
Da ngay yéeg niveau bi si kaw.
C'est normal.
Boo jekkoo del baale ah.
C'est très normal.
Très bien, merci
Damay def clin d'œil mes amis de l'autre côté, donc c'est normal. Voilà, donc les amis certifiés. Les amis certifiés.
Yaa ngi leen tàcc nag, ni ngi leen tàccee moom waa ji poñe bi.
Daa jekk.
Waaw, poñe bi diis na.
Non, grave.
Boo jekkoo da ngay baale.
Yàlla na Yàlla na Tabaski bi yomb.
Waaw, boo jekkoo baale.
Xam nga da nga wax lu am solo, xaw ma kànde góorgóorlu yiwut tabaski. Yàlla na Yàlla yombal lépp. Fi mu toll nii nit ñi xar rek la ñuy déglu. Déglutuñ dara.
Mais en parlant de xar, est-ce que xam nga ne Kader, mais loolu c'est sérieux, est-ce que xam nga dara li amul ci dëkk bi?
Lan?
Maanaam fi ñu doon bàyyi xar yi, fi xar yi doon am lu bëree bëri, nga xam ne da ngay dem fekk li nga xamante ne mooy ay parking yoo xamante wala ay places yoo xam dañ ko réserver li nga xamante ne mooy éleveurs yi pour ñu jaay xar. Mais gars yi seetlu bu baax, dafa manqué bu baax a baax si dëkk bi. Maam xaw ma xar moo ñëwul, xaw ma nit ñi amul xaalis.
Non, yegg seegul.
Non, mais yow xam nga ñaata jour moo des tabaski bi?
Ah bah je sais très bien, mais am nga ñoo xamante ne itam am na.
Xam nga yaa ngi koy daw de.
Tamit nag.
Yaa ngi daw tabaski bi de.
Mais des na quand même ah. Des na.
Mais daal na gën a engouement que nii.
au moins une semaine bu jotee nga gis nag gars yi daal di wàcce. Mais fii nii li nga gisagum nii yëpp fu mu toll nii, c'est juste ñi nga xamante ne ñooy yàq. Alors ñu doon
Mais xam nga ñuy wax ne dañuy subventionné xar yi, nañu fay salaire ba pare.
C'est ça.
Y a énormément de fonctionnaires yuy jooy ni ñoom fayeguñ leen, ñii di wax 4 mois, 5 mois, 6 mois ci ay travailleurs, ay nit yuy liggéey di xaar ñu fay leen seeni ay salaire. Nga def cumul ba mu toll nii ci administration, du dëgg du yoon. Loo xam ne même privé bi mënu ko se permettre, waxuma la ak fonction publique. Donc vraiment borom kër yi di jooy, nañu leen fay. Wax ni Ousmane Sonko fayeekuwul, jëlul salaire am. Ousmane Sonko lan lay doyee salaire am?
Surtout ñenn ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa ASP yi. Jot naa ci nag ay messages yu bari ci ñoom di demander jusqu'à présent seeni ay pécule jotaguñu.
Mais travailleurs yi laaj seen salaire dafa bari.
Xëy na voilà.
Dafa bari. Donc vraiment ñi ngi ñaan nos autorités nañ def le tout ñu fay travailleurs, parce que aussi tabaski limite la, barrière la. Nit mën ngaa jéggi bor, mën ngaa feneti ba suba, feneti beneen bés, mais gis nga ñaari ku ci amel nit bor fayuloo ko, lor nga ko. Tabaski ak ngénte ku ko amee sa doole nga yaakaar. Kon donc ñi ngi ñaan nos autorités vraiment nañu dem ñu fay travailleurs seeni ay salaire, que toog fi naan Ousmane Sonko fayeekuwul salaire am, lan la koy doyee? Loger, nourri, transport, lépp à votre disposition. Lan lay doyee salaire am ba ñu taxaw tey ji naan bi mu faloo ba léegi laalu salaire am, lan la koy doyee? Am na caisse noire. Donc vraiment li ñu soxla mooy ndamal Sénégal mooy Nos autorités de la République ñi ngi fay les travailleurs, mais mënuñu bi ngeen accéder au pouvoir ba léegi ñu naan ñu audit. Borom kër xamul audit, dépense la xam ak fay luwaas ak lu koy sagal, lu koy suturaal. Donc vraiment, le président de la République Diomaye Faye, ñi ngi lay ñaan nga décanter la situation des travailleurs yi nga xam ne seen ba léegi ñi ngi jooy seen i ay salaire. Loolu moom mooy urgence.
Am na solo, merci beaucoup Abou Cheikh, maa ngi lay ziar bu wér a wér.
Auzu billahi min sheytaani rajim, sallallahu ala Muhammad, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel Grande Gueule yëpp, di nuyu suñu mbokku kilif, suñu mbokku pas-pas yi, nuyu foofu la ñuy njëkkee sax, di nuyu ñi ma bokkal Serigne Babacar Sy Abdou, muy Serigne Babacar Sy, parce que dafa am ay xale yoo xam ni dañu am benn association bu tudd soldaaru Serigne Babacar Sy Abdou, ñu koy wax SMA, ñuy wax suñu papa suñu Serigne. Seen sixième édition bu ñuy dem chaque année di sarg di dem ziare ji Serigne bi, te dañu nekk une association buy def œuvre yu am solo ci ziare yi ak ci gàmmu yi. Donc ñu nekk ay pionniers yoo xam ni dañuy jël seen alal di ko jàppale suñu papa suñu sëriñ, muy Serigne Babacar Sy Abdou. Sixième édition bi dimanche incha allah, ñu ci woo ñëpp nag. Ñoom joxe nañu ay numéro ñi ci bëgg participer, di gërëm bu baax le coordonnateur Karim. Beneen bi muy turandoo Serigne Babacar Sy Abdou, muy Serigne Babacar Sy, gàmmoom mooy le 24, muy gàmmu Ndar. Yoonu Ndar nag ñëpp la war ko am pas-pas. Sëñ Abdou Al Amin moo ko daan wax, sëñ Seydi Hadj Malick moo moom gàmmu ga ca Tiwaawoon moo koy jagleel yonent bi, mais gàmmu Ndar sëñ Babacar moo ko moom. Te ku ne nag sëñ Babacar lebal na la bés, te Ndar la dëkk, Ndar la juddoo, Ndar la waajuram dëkk, te Ndar la ko lépp fekk. Kon ñëpp nag nañu waajal Ndar. Di gërëm bu baax jeunesse Tidiane, communication bi ak ñiy organiser gàmmu ga ca Ndar, ni ñu anticiper ci communication bi pour gën a xamale xale yi l'histoire de Saint-Louis ak sëñ Babacar, ndax sëñ Babacar mooy Ndar, Ndar mooy sëñ Babacar. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup, am na solo Abou Diallo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Di ñaanal sunu grand
Fas yéene nag sóobu ci waxtaan wi.
Di ñaanal sunu grand Sarr bu Allemagne, di wax ni ñu ngi koy souhaité mu jóg ak jàmm, war dara war ko jot parce que ñun la bokk. Suñu yëgee ne dafa tawat ba tëdd ci hôpital, vraiment dañ koy tiislu, di ko ñaanal mu jóg ak jàmm, parce que c'est quelqu'un boo xam ne vraiment marqué na empreinte am, te sunu xarit la, xaritu presse bi la. Et puis kenn ku nekk ñun am na loo sekk ak moom loo xam ni moment yu mel nii foog ñu ànd ak moom, vraiment souhaité ko prompt rétablissement et mu jóg ak jàmm, incha allah.
Ñëpp lu ñu boole mooy bëgg réewu Sénégal, te loolu aussi gis nañ ko si moom. Sarr d'Allemagne ku bëgg Sénégal la, c'est un grand patriote koo xamante ne moom buy wax da ngay xam ne Sénégal moo ko soxal, Sénégal la bëgg, Sénégal la yéene. Et puis loolu la mooy ndam déjà, nga bëgg réew mi, mu leer na la réew mi jaar na la, ngay wax pour sonn si réew mi, bàyyi sa temps, bàyyi sa alal, bàyyi sa lépp, di wax si li nga xamante ne mooy réew mi na avancé. C'est-à-dire réew mi aussi ñoo ko bokk, foog ñu waxtaane ko, te ku nekk boo ko bëggee yéene réew mi aussi foog nga wax si, parce que li ñu bokk te mënuñu ko tàqali ko, foog ku nekk joxe si xalaatam. Et puis ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko tawfeex.
Sarr aussi tamit moom it ñu ngi koy ñaan, Sénégal moo ko soxla, parce que Sarr ku bëgg Sénégal la, def fi service militaire, même tenue boobu la solaat, muy même drapeau bi di ko xeexale Sénégal. Mu am humilité nag, mu am acte bu mag bu mu posé bi mu xëree ba wax dara ci mbirum Abdou Nguer, coow li bari, dafa am humilité, xam ni dañ ko yar, mu génn ne Abdou Nguer fi mu tolloon ci man moo tax, am humilité retirer propos yooyu. Te pourtant bi mu koy wax, bi mu ci conviction la ko tegoon, ci principe. Mais pour fi mu teg askan wi ak cër bi mu jox république. Ñu koy ñaanal, di ñaanal bu baax diaspora boobu mu yore, parce que diaspora tegu ko lu dul pour défendre les Sénégalais et les Sénégalais.
Merci beaucoup Abou Diallo. Ñu daal di tàmbali waxtaan wi, dugg ci li ñeel wàllub nag yoon la ñuy waxtaanee tey jii, di point bu njëkk ci.